Na ci jamono bu yàgg ba, ci benn dëkk ci dëkku Afrique yi, nekkoon dëkku village, di dëkk bu ndaw, ñaari frère yu fa dëkkoon tuddoon Assane ak Habib. Assane nag moom moo magoon, moo nekkoon mag ji, Habib nekkoon rakkam. Seeni waajur dañoo teel a génn àddina, bàyyi leen fi ñoom ñaar rek. Ñu bëggante woon lool, daan jàppalante, daan yërëmante ci seen biir. Assane nag dafa bëggoon Habib lool ba daanaka sax gëmeewu ko woon. Waaye ki nga xam ne mooy Habib moom dafay xawoon a yaradiku lool, meloon melokaan bu doy waar, maanaam dafa yaroo sagoo. Waaye loolu nag teewul bëggoon na magam ji nga xamante ne moom mooy Assane. Ñoom ñaar ñu doon dund dund bu neex. Benn bis Habib dafa demoon ci dëkk yi ñu dendal ngir seeti fa ay xarit yu mu fa amoon, waaye mu gis fa jigéen ju rafet ju taaru lool ju tuddoon Alima. Habib daa di bëgg Alima lool, amoon ay sentiment ci moom, daa di demoon nag ngir wax ko ko. Waaye Alima moom bëggu woon Habib, Habib neexu ko woon, ba tax na mu bañoon lool nga xamante ne moom la ko doon wax. Waaye taxul Habib bàyyi ko benn yoon, mi ngi ko doon topp di ko xamal mbëggeelam ci moom ak fan la toll ci moom. Biñ ci tegee diir bu gàtt, ñu waroon amal benn festival bu rëy ci diggante juróom-ñaari dëkk yi nekk ci tund woowa. Festival bi nag mi ngi waroon amee ci dëkk bi nga xam ne fi la Alima dëkk. Assane nag mooy magu Habib, bokkoon ci tëggkat yi nga xamante ne ñoo waroon a tëgg festival boobee. Ci la Assane demee daje fa ak ki nga xam ne mooy Alima, waaye Assane bëgg Alima lool. Alima tamit amoon na ay sentiment ci ki nga xam ne mooy Assane. Ci noonu la ñu fësalee seen mbëggeel ñoom ñaar, mu nekkoon mbëggeel bu dëggu bu neex lool. Biñ ci tegee diir bu gàtt, Assane nag daal di jël décision ngir takk ki nga xam ne mooy Alima ngir mu nekk soxnaam. Habib nag bi mu yëgee ne magam jii di Assane day takk soxna, daf si kontaanoon lool, amoon ci mbégte lool. Waaye bi mu xamee ne Alima lay takk te mooy ki nga xamante ne moom moo ko njëkkoon bëgg, Habib dafa amoon naqar gu tar ak mbetteel gu tara tara tar. Waaye waxu ci magam ji dara te mooy Assane, nga xam ne Assane moom xamul ci woon dara. Ci noonu la ñu amalee mariage bi ca dëkk ñoom Alima, mu nekkoon mariage bu neexoon, ñëpp d'accordoon ci. Alima ci noonu la àndeek boroom këram bii di Assane, ñu ñëw ci dëkk ba nga xamante ne fa lañ dëkk, ñoom ñaar ñuy sëy sëy bu neex lool. Habib nag may woon jàmm Alima benn yoon, ndax dëggoo jéppi woon lool, boole kook amoon fiiraange gu tar buy gis Alima di ànd ak magam ji nga xamante ne moom mooy Assane. Waaye Alima topp ko benn yoon ci li nga xamante ne nii moom la koy woo, muy ay fitna ak i mettit, ndax dafa ko jàppe woon comme rakkam rek, comme que rakku jëkkëram la, mu jàppee ko comme rakkam, jox ko respect ak cër. Habib nag loolu metti woon ko lool, ndax boobu ba léegi mi ngi sonal Alima, waaye Alima topp ko benn yoon ci lim koy woo. Ci noonu la xalaatee ne na dem ci magam ji Assane ngir yàq deru Alima, waxal ko lu bon ngir mën a yàq seen diggante ñoom ñaar. Assane tamit nekkoon koo xam ne dafa bëggoon soxnaam lool te mooy Alima, waaye respecté woon ko lool, amoon ci moom confiance lool, ba tax na li ko rakkam jooju doon wax yëpp gëmu si woon dara, ndax xam na kan mooy soxnaam. Habib nag daa di gën a mer nag, gën a am lu ko metti, gën a mere ki nga xam ne mooy Alima. Mu daal di nag teg plan, daat ne na kompaloo ak xaritam ngir yàq deru Alima, waaye toroxal ko ci dëkk bi yëpp. Ci noonu la demee ci xaritam bu tuddoon Abdou ca dëkk ba, mu tegal ko plan ngir ñoom ñaar ñu comploté ki nga xam ne mooy Alima. Ci noonu la ñu tegee seen plan. Habib daal di bàyyi ba magam ji génn dem ci ay yitteem, moom ak Alima rek ñu des ci kër gi ak xaritam boobu. Mu daal di yebal xaritam bi ngir mu dem woo Alima ngir ne ko Habib dafa feebar, feebar bu gaaw lool, bu metti lool. Ci noonu la xarit bi dawee woo Alima. Alima daal di tiit, daal di am mbetteel, daal di bàyyi lépp lu mu doon def ngir daw xooli ji lan moo dal Habib. Bi mu demee di ko xooli ji ca néegam, ci la xarit bi dawee ngir woowi waa dëkk ba ngir ñu ñëw, fekk loolu la ko Habib santoon. Bi Alima demee si néegu Habib ngir xooli lan moo ko dal, Habib tamit di niroo ku feebar feebar bu metti lool, di jooy, daal di woo Alima si ay loxoom ngir mu ñëw sauver ko, daal di tafu ci kawam. Alima tamit amoon yërmande ak ñeewantal ci moom, di ko dalal, di ko defal, waaye di ko laaj lan moo ko dal. Ci noonu la ñu déggee bruit bi bëree bëri ci biti. Habib daal di xam ne waa dëkk bi ñu ngi ñëw, mu daal di profité gaaw ba wax Alima si kawlal bi, daal di daw, daal di génn, mal ne ku tiitu jaaxle kuy daw dara ci biir. Ci noonu la Alima jugee moom tamit daal di daw génn ndax xamut lu xew. Waaye bu mu génnee mu yem ci waa dëkk bi yëpp taxaw, waa dëkk bi yëpp tamit choqué. Assane tamit tasanteeg muy ñëw di dugg ci këram, seen mbooloo mu bëri moomu taxaw foofu, moom tamit mu daal di jaaxle loolu, daal di egsi, daal di laaj lan moo xew. Habib nag commencé di leen nettali ne leen Alima mii kat daf ko sonal lool ci di ko sàkku saa su nekk, ndax dafa bëgg di njaaloo ak moom ci jamono boo xamante ne borom këram nekk fi, dem na liggéeyi. Habib nag ne leen waaye man musuma ko nangul, ndax dama am respect ci sama mag te dama ko bëgg lool. Mu ne leen tamit musuma ko wax sama mag ndax bëgguma yàq seen diggante. Muñal naa ko ba sonn, waaye dem naa ba sës, mënatuma ndax dama sonn. Mu ne leen ci noonu laa wax sama xarit bi nga xamante ne mooy Abdou ngir bu may jéem a sàkkooti ñëw ci sama néeg mu wool ma waa dëkk bi ndax ma am ay preuve. Ci noonu ngeen ñu fekkee nii ma rëcci ba génn ndax bëgguma sekk ak moom leen ndax sama soxna mag la. Abdou tamit mooy xaritu Habib bi nga xamante ne moom la tegalantoon di, moom tamit mu daal di confirmer li nga xamante ne moom la Habib wax.
Waa dëkk bi nag daal di koy gëm. Alima di jooy jooy yu metti, bëgg a weddi, waaye kenn diglu ko, kenn may ko nopp. Te fekk na si jamono booba jigéen boo xamante ne dafa amoon borom kër pare di njaaloo, dañu lay sànni ay xeer ba nga dee, maanaam dañu lay rey. Assane te mooy jëkkëru Alima, moom tamit amoon lu ko metti lool, waaye amoon mbetteel ci ki nga xamante ne mooy Alima, ndax rakam jiikat di Habib yàgg na ko wax waaye musu ko woon gëm. Waaye tey ginnaaw ñëpp teg nañ ci seen bët, gëm na ko. Tey am na mbetteel gu rëy ci ki nga xamante ne mooy soxnaam, ba tax na weddiwul woon si dara. Mu daal di meroon lool nag, mere woon Alima lool. Waa dëkk bi nag daal di gëm Habib ci fenam yooyu, daal di ne dañuy jël ki nga xam ne mooy Alima yóbbu ko ca borom dëkk ba ngir mu wax ban atte lay wax ci moom. Ci noonu la ñu jàpp Alima. Alima di jooy jooy yu metti, ñu koy toroxal ba ni ñu eggee ci borom dëkk ba, expliqué ko li nga xamante ne moom lañ fekkee ak li la Habib wax ak li xaritam bi te mooy Abdou témoin. Ci loolu la borom dëkk bi sukkandiku ba ne Alima mii kat dañ koy rey, dañuy gas ba mu xóot, ñu sànni ko ay xeer ba mu faat. Alima mi ngi jéem a expliqué, di leen di jéem a weddi tuuma yi nga xamante ne moom lañ teg ci moom, waaye kenn déglu ko, kenn mayu ko fu mu waxee. Ci noonu lañ ko jàppoo, diri ko ba ca armeel ya, ñu daal di gas ba mu xóot, dugal ko ca pax ma, commencé na di ko sànni ay xeer, muy jooy jooy yu metti, di sàkku ndimbal, di teggi tuuma, waaye di ñaan ndimbal ci borom këram bi nga xamante ne mooy Assane ngir mu sauver ko. Waaye Assane dégluwu ko benn yoon, ndax mer jàppoon na ko ak fiiraange ak mbetteel. Ñu commencé nag di ko sànni ay xeer ba mu sonn, ñu commencé nag di ko suul, fa séene ko suul muy dund. Bi ñu ko suulee ba nga xam ne tuuti moo des bopp bi, Alima nag daal di xam ne fi mu toll nii c'est trop tard. Mu daat leeni nag tëkku ñoom ñëpp, ne leen du ngeen masa amati jàmm seen dëkk bi, ne leen seen xale yu jigéen yi nekk fi kenn dootu leen takk dëkk bi. Daa di xool ki nga xam ne mooy Habib te mooy ki ko tuumaal, di rakku jëkkër ji. Mu ne ko: "Habib, doo masa am jàmm ci sa vie." Mu ne ko: "Doo masati am jàmm ci sa vie." Mu ne ko: "Dinañ la suul ngay dund comme ni nga ma ko defee tey, te boobaa yow ay jàmbur ñoo la koy def, waaye du doon sax ñoo xam." Habib nag daa di yëg gravité situation bi, daa di xam li mu def ni mu doy waaree, ndax rey bakkan dafa fort. Mu daa di réccu ci fenom yooyu, bëgg a deltu ginnaaw, waaye bekk boobu fekk na c'est trop tard. Ci noonu la ñu reyee Alima ci fen yoo xamante ne Habib mi mooy ko fenoon. Waaye dëkk bi continuer di dund seen dund comme nañ ko daan dund. Waaye bañ ci tegee ab diir, ay mbir yoo xam ne xamuñu ko woon ci dëkk bi daal di commencé nag di xew. Dëkk bi commencé amatul jàmm, di am bekkoor, nit yi di am problème, waaye seen doomu jigéen yi kenn sëyatut. Ñi nga xam ne jàppoo nañ mariage ba naroon dem sax dañ koy annuler, te du xam sax, du ñu xam sax lan moo tax ñuy annuler seen mariage. Ñu daal di nag commencé di gis benn benn li nga xam ne moom la leen Alima waxoon. Habib tamit commencé di dund ay coono ak ay problème yu metti lool, ndax mi ngi commencé di ñàkk benn benn ci ay alalam, di commencé di yàqule ba nga xamante ne ni yoratut dara. Mujj na mu ñàkk liggéeyam, ñàkk léppam. Assane tamit moom mu doon dund dund gu metti, di naqaru li nga xamante ne moo dal soxnaam ak trahir bi mu foog ne moom la ko soxna si def. Loolu tegoon ko ay tiis coono ba tax na mënu woon a dund normal. Waaye biñ ci tegee ab diir, mu daal di nag jàll ci laneen, daal di utaat soxna ba amaat doom bu jigéen, tuddee ko Zeynab. Waaye mi ngi doon tiit ci avenir doomam boobu bu baax a baax, ndax jigéen ñi nga xam ne ñoo nekk si dëkk bi kenn mënatu leen takk, ndax jàpp nañ ne li nga xamante ne moom leen Alima waxoon, loolu moo leen topp ba tey. Mu doon tiital avenir doomam boobu, di jàpp ne bu màggee tam ni jigéen ñi dëkk bi mel noonu la doomam bi di mujjee rek. Ci noonu lañ continuer di dund seen dund, waaye dëkk bi di am ay coono ak tolof tolof. Xaritu Habib bi nag te mooy Abdou, mooy ki mu tegaloon plan bi, daal di feebar feebar bu métti lool, feebar bu métti boo xamante ne kenn mënu ko faj. Waaye feebar bi day génn ci ki nga xam ne mooy Alima. Alima di ko tiital, di ko sonal, di ko tëkku ne ko bis bu ngeen waxul li nga xamante ne moom ngeen def, dinaa la rey, maanaam da ngay dee. Moom tamit mu daal di tiit lool, daal di dem, daal di yónnee ci Habib ngir ñu feeñal li nga xamante ne moom lañ def. Waaye Habib moom nanguwul benn yoon, ndax xam na ne bis buñ ko waxee la ko cay fekk du baax. Waaye xaritu Habib bi moom jël na décision ngir feeñal li nga xamante ne moom lañ def, ndax moom sonnoon na lool, mënatul continuer li nga xamante ne moom la doon dund ci ay tiitaange, ndax mënatul nelaw. Ci noonu la demee ci borom dëkk ba ngir expliquer ko li nga xamante ne moo fi amoon ci ay temps yu jàll ci jabaru Assane bi nga xamante ne moo tuddoon Alima. Borom dëkk bi daal leen di déglu ba pare, waaye daal di wóolu Habib, wóolu Assane, wóolu waa dëkk bi yëpp ngir ñu ñëw atte ki nga xamante ne mooy Habib ak xaritam boobu. Assane nag biñ ko nettalee histoire bi, mu daal di am rëy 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 ji, mere ko meri lool. Noonu dëkk bi ne dañ koy atte ni ñu reyee ma ak xaritam boobu. Assane géel gu mu amoon ci rakkam ji nga xam ne mooy Habib na lim koy mere mere, ñaan na leen ngir ñu bañ koo rey, ñu génne ko dëkk bi. Ci noonu lañ leen dóoree dóor yu metti, muy Habib ak xaritam boobu, daat leen di génnee dëkk bi, ne leen bis bu ngeen fi tegaatee seen tànk dañ leen di rey. Habib daal di ànd ak xaritam boobu, ñu génn di dem. Waaye bi ñuy dem ba si yoon bi, xaritam bi feebar bi dafa gën a sonal, di metti metti bu tar, te boobu ñu ngi nekk si àll bi, amuñu dara luñ ko mën a fajee. Ci noonu la xaritam boobu di Abdou ñàkkee bakkanam ci àll bi. Habib nag daal di jaaxle lool, daal di tiit tamit. Ci noonu la continuer yoonam moom ngir dem beneen dëkk boo xam ne kenn xamewu ko fa ngir dund fa. Waaye dëkk ba bi mu demee, waa dëkk bi Habib dafa xaw a bizarre ci ñoom, ndax dañ koy daw, donte ne xamuñu ko sax, mais ñoom daal dañ koy daw daw gu tar lool. Habib nga xam ne amul fu mu dëkk, day wër di ñaan lu mu lekk, kenn du ko nangoo may, ndax nit yi dafa mën ne daal wóoluwuñu Habib. Kenn xamul daal lan moo tax nit amuñu ci moom confiance, dañ koy daw, nanguñu ko def dara. Habib di topp mbalit, di fa xool lu mu lekk, waaye di yalwaan, di Wër nga xam ne nit yi dañoo mujj sax ba jàppee ko dof, ndax kenn xamat lu muy nurool. Tilim na, salte na, ñaaw na, modde na, amut lu mu lekk, waaye xiif na lool. Benn guddi nag, bi mu doxee ba sonn, mu wéeru benn côté poubelle yooyu ngir nelaw. Ci la géntee Alima feeñu ko, waaye Alima mel melokaan bu doy waar, ma nga mel ne ku sonn, ku jàq, kanam gaa ngi triste, waaye muy génn ay rangooñ. Habib bi mu ko gisee daa tiit, daal ne ko: "Alima, baal ma." Di ko baalu, waaye Alima ne ko: "Mën naa la baal ci benn condition rek, muy da ngay dem sama bàmmeel ba fañ ma suuloon, nga tibb ca suuf sa, nga dem ci montagne bi gën a kawe ci tund wi yëpp, nga sotti foofu." Mu ne ko: "Loolu daal soo ko defee ma baal la." Habib daal ne ko: "Loolu du mënuma ko def, ndax dëkk ba dañ ma fa génne, te nee nañ bés bu ma fa tegaati sama tànk dinañ ma rey." Alima ne ko: "Loolu rek mooy seule solution bu ma la mën a baalee." Alima daa di dem. Habib nag daa di jaaxle, waaye daal na jéem a dem sa dëkk ba ngir xool ndaka lay amee solution ngir Alima baal ko, ndax daal dund bi muy dund na sonn na lool. Ci noonu la jógee, daa di kaalawu masawu ba nga xam ne kenn du ko xàmmee, mu daa di bàyyi ba guddi bi xaaj, mu daa di dem nag ca dëkk ba. Waaye heureusement bi mu demee kenn xàmmewu ko, ndax dafa changé lool, dafa modde, nit yi daal ab dof sax lañ ko tegoon. Bi mu demee noonu la rombee nit yi ba dem ba ca armeele, daa di tibb ci suufu bàmmeelu Alima bi, daa di nag génn dëkk bi, fas yéene dem ca montagne ba ko Alima wax. Waaye bi mu demee ba génn dëkk bi, mu daal di laajte fan la montagne ba féete, ñu tegtal ko ko, daat ne ko nag di nga ko dox 7 fan soog a egg foofu noonu. Habib daal di commencé voyage am ngir fas yéene dem ca montagne booba sànni fa suuf sa. Bi muy dem ba ci juróom-ñaareelu fan ba, nga xam ne léegi mu àgg, mu daal di sonn lool, mu ne na wéeru si genn garab ngir noppalu, soog a continuer yoonam. Bi mu tëddee noonu ba mu yàgg, ci la dégg benn bruit, mu jug xool, gis benn waay buy daw, am mbooloo di ko dàq, muy xelu xelu metti. Waa ji di daw ba mu yàgg, mu gis waa ji réer mbooloo mi, daal di dugg ci biir àll bi. Mbooloo mi di ko wër, di ko wër, di ko wër ba sonn, gisuñu ko. Ci noonu rek ci la benn xale daat ne: "E, ma nga nee." Bi mu nee ma nga nee, ndekete xale bi Habib lay wax ma nga nee. Waa dëkk bi daal di ñëw, daal di jàpp Habib. Waa jiñ doon wër moom lañ jaawale ak Habib. Habib nag daal di jaaxle, ndax xamut lu xew, moom xamut lu mu def, xamut lan la waaj def. Waaye waa dëkk bi ñoom jàpp nañ ne waa jiñ doon wër Habib la. Ci lañ ko jëlee, dóor ko ba mu sonn, ñu daal di koy yóbbu ci seen dëkk ba, daal di koy tëj. Ñu tëj ko 3 fan. Ba ñetteelu fan ba lañ ko génnee. Biñ ko génnee nag, ñu daal di koy yóbbu ba ci seen armeel ya, ñu daal di gas ba mu xóot, dugal ko sa, di ko sànni ay xeer. Li ñuy def yëpp, Habib moom tiit na, waaye xamut ba tey lan moo xew. Habib di jooy jooy yu metti. Ci la déggee waa dëkk bi naan: "Ki nga xam ne moo posé na suñu buur, duñ ko masa baal muy dem, dañ koy rey comme ñu reyee seen buur." Ci la xamee ne waa ji nga xam ne moom lañ ko jaawaleel dafa rey buuru dëkk ba, waa dëkk ba doon ko dàq. Bi ñu gisee Habib nag, ñu daal di koy jàpp, jàpp ne waa jooja lañ jàpp. Ci noonu lañ ko jàppee, di ko sànni ay xeer ba mu dee, ñu daal di koy suul comme ni nga xam ne noonu la defoon Alima. Habib daal di faatu, daal di ñàkk bakkanam. Waa dëkk ba daal di wàññeeku dem, te xamuñu sax ne ki ñu rey ak ki nga xam ne moo jëf-jëf yi du benn. Waaye Habib li mu leble woon rek moom lañ ko fay. Ci noonu la Alima feeñoo tamit Assane. Assane di ko baalu, di ko jéggalu, amoon naqar ak mettit lool ci li nga xamante ne moom lañ ko teg. Waaye Alima daal di koy baal, daal di koy jéggal. Waaye Assane tamit tiitoon lool ci aveniru doomam ji, ndax dëkk bi depuis bi ñu reyee Alima ba tey benn jigéen sa yuuf fa. Ci noonu la ko Alima ne baal na waa dëkk bi yëpp, jéggal na leen, et que teggi na lépp loo xamante ne moom la fa defoon. Ci noonu la dëkk bi amaatee jàmm, ñu daan koy continuer seen dund, di dund comme nañ ko daan defee. Ñu jàng ci histoire bi dëggu ci say jegeñaale, ci say mbokk, ndax Habib dafa trahir ki nga xamante ne mooy famille, mooy frère am, sosal soxnaam, ba tey faatu am ci, ba tey ay mettit ak i coono mu jural ko waa dëkk bi yëpp. Ñu ciy jàngee tamit bul am confiance ci nit ba mu ëpp, maanaam jox ko lépp, ndax waa dëkk bi kóolute gu ñu amoon ci Habib ba tax na moo taxoon ñu gëm fenan yooyee, ba may ñu sax possibilité Alima ngir mu mën a défendre, mën a setal boppam. Waaye nit ki tamit li nga leble woon rek moom lañ lay fay. Habib la mu leble woon moom lañ ko fay tey jii, moo tax lii dal. Lii moo nekkoon seen histoire tey. Fekkente ne neex na leen, ñu ngi leen ñaan ngeen like vidéo bi, ngeen abonné aussi ngir vidéo bi ñu dugal ngeen bokk si ñu koy njëkk a jot. Jërë ngeen jëf, ba baneen.